Maaleykum suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ibrahima nag, tey ñi ngi fi nga xam ne moom moo di marché HLM, daal di seet si kenn koo xamante ne ni ñoo ngi koy woowee Poroxaan Cuuraay, mu nekk fi nga xam ne moo di centre commercial Al Mahdiyu chez Ibra. Ibra nag, nee naa leen képp ku ko ñemee ci sa néegu sëy di nga sëy, sa jëkkër dina kontaan ci yow, parce que lépp luy xeetu baax baax ci kaw lal wala lépp luy xeetu baax baax ci biir néeg rek, boo ñëwee Poroxaan Cuuraay danga koy am. Tey nag moom laa seet si, ñu fas yéenee waxtaan ci wàllum néegu sëy ak ci wàllum ni ñuy utiliser yenn accessoires yi ci biir sëy. Ma jox ko mu nuyoo, ñu daal di waxtaan. Ibra, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si, ziar naa la ñëpp ñëpp, di bëgg ñëpp. Waaw, fii Porokhane Cuuraay la. Waaw, marché HLM lañ nekk, deux voies yi, centre commercial Al Madina. Waaw, premier étage rek. Boo ñëwee fekk Cheikh Ibra, ñëpp xam nañ ko, Porokhane Cuuraay, Cheikh Ibra borom doy foo dafa leer. Ku fi ñëw daal di nga sëy, incha Allah.
Sànq maa ngi dugg si, ma dégg la nga naan bu jeexee jeex na, lu tax loolu?
Waaw, bu jeexee jeex na, loolu ñun ñoo ko moom. Waaw, parce que ñëpp xam nañ ne sëy bi moom léegi dafa innové. Waaw, lépp dafa moderne, macha Allah. Waaw, xeeti sëy yi léegi dañoo bëri. Léegi nag ku ko bëgg nag moom fii nga koy indi ñëw. Léegi bagage bu nekk bu ñu ko wàccee du fi taxaw, moo tax ma may indi moo boobu, bu jeexee jeex na, pour femme yi mën a ñëw bu baax daal.
Alors ñi nga xam ne nag ci ñoom laay njëkke mooy ñi ne ci seen biir néegu sëy yi di sëy, nga indi leen ay produits yoo xam ne moom la ñuy utiliser ci seen diggante ak seen borom kër. Est-ce que Ibra, yooyu noonu mus nga ci am problème?
Non, yooyu moom musuñ ci am problème, parce que du produit bu nekk la ñuy jaay, parce que dafa am yoo xam ne mooy loolu dañ koy interdit, moo tax duñ ko faral di jaay. Mais yi ñuy jaay moom yëpp moom macha Allah. Waaw, parce que nekkul produit yu tax ñuy wax daal. Waaw, yii na ci ay parfum, ay cuuraay, am na yeneen secret, mais secret yooyu tamit taxu ko doy waar daal. Waaw, yooyu moom amul benn effet secondaire, boo ci utiliser moom macha Allah, di nga ci sawar.
Alors tey nag yi nga xam ne ni yow moom ngay jaay fii ci sa boutique, mu nekk yoo xam ne yu efficace la, amul benn effet secondaire boo xam ne day gaañ nit ki, dama bëggoon nga daan ma koy wan, ñu daal tàmbali waxtaan bi, génne baax baax yi, jigéen ñi xam ne fii bu jeexee jeex na, ay baax baaxam amut. Ayca Ibra, yan nga may présenté?
Waaw, bagage yi bëri nañ bëri boo xam ne moom dañ leen di wan ay quelque rek. Waaw, parce que li fi nekk lépp mënuñu ko présenté, mais dinañ leen wan yi nga xam ne jeeg yi taamu nañ ko, bëgg nañ ko lool, macha Allah. Boo xoolee table bi di nga gis fii, gis nga ko nii, yi ay xeeti deux pièces la. Waaw, li deux pièces la, ñun ñoo koy gis nga ko nii, ñoo koy fa modifier nii, def ci suñuy LED. Waaw, xam nga am na instant yoo xam ne unique lay nekk, du am dara. Am na ci ñoo xam ne nag dañ koy def personnalisé, def ci say tur, yaa bëgg bu la neexee nga commande sa turu jëkkër wala mot d'amour boo xam ne mooy loolu quoi. Gisoo ko nii, nii lay demee. Waaw, lii nag LED bii nii, li tax ma am avantage mooy déjà góor am na góor ñoo xam ne ñoom surprise la ñu bëgg. Waaw, lu leen di jaaxal daal, loolu la ñu bëgg. Kon mi ngi mel ne sa góor liggéey boo wàcc, bu ko defee di parfois yaram bi day tayel, soo jëlee say huile de massage comme yii, huile de massage baa ngi nii. Waaw, bu ko defee nga dàmp yaram bi, waaw, ba yaram bi tàlli, il faut nga ne ko may ma dem dugg ci biir salle de bain bi defaru, ñëw du génn sa deux pièces, jekki-jekki fay sa lampe, taal sa LED. Day gis muy ñamax ñamax rek, mu xam ne yaa ngi à côté.
Innovation, innovation la. Waaw kay, ma gis fi li nga xam ni moom moo di lan, lii lan la, Ibra?
Lii tamit massage la. Waaw, massage la. Maanaam boo amoon huile bi, wala muy huile songa bi, wala muy bougie bi, bougie de massage la. Waaw, bii ngay jël rek, boo diwee ba yaram bi tàlli, nga xool côté yi nga xam ne si ne mooy metti. Waaw, pour ñëpp xam ne nag góor moom ci coono la dëkk. Léegi bu ko defee nag lii ngay jël rek moom da ngay dawal rek. Waaw, moom nooy na, day vibrer, foo ko def, waaw, foo ko rëdd rek moom mu tàllee. Mën na la yóbbuwaat daal 12 ans ci kaw gàttal. Waaw, maa la xamal loolu.
Ibra, am nga fi ay menottes, parce que menottes yi, des fois nga téye sa waay foo xam ne da ngay takk loxo bi ci lal bi, takk beneen bi ci lal bi.
Yooyu yëpp am na fi. Menotte bi tamit mi ngi nii. Waaw, menotte bi xam nañ ko. Am na ci ñoo xam ne si ne sax du ñu menotte, mais pour xuuxal góor daal. Xam nga xuuxal góor mooy lii. Waaw, boo décollé ba pare, jëlal la nga teg ko ci coin bi. Waaw, mi ngi nii. Mën nga ko sax bañ a menotte, mais xuuxal góor, ndax bu ko góor gisee dina xam ne yow mi kat ñeme nga, bëgg ngaa sëy sëy. Waaw, góor yi moom chaque jour parfois ñu la damaa taayal, damaa taayal. Bu ko defee des fois nag nga génn foo xam ne mooy loolu. Bii moom xam ngañ ko, bii masque la. Masque bi da nga ko koy takkal ko góor ki rek, bu fekkee da nga ko bëgg a defal surprise, ne ko may ma 5 minutes ma ñëw. Yaa ma gën a xam. Bii dunq la, dunq ginaar bi moom fu la neex lay dugg, fu mu xaj rek, waaw, jur góor ka fa.
Foo ko dugal baax na ci ku góor ki.
Laal ci sa parfum ma mu nooy nipp rek, nga sànnee ko ak moom.
Ok.
Dafa leer.
Ayca, ba tey maa ngi ci taabal ji. Kii lan la?
Waaw, yii tamit moom la, yii dolli xorom lañ koy wax quoi. Waaw, dolli xorom lañ koy wax, mi ngi nii. Moom góor ak jigéen yëpp mën nañ koy utiliser, amul benn effet secondaire, macha Allah. Bii 5 minutes avant nga koy use rek. Waaw, ma ngoog, waaw, laal say ruq rek muy gilli. Waaw, ma ngoog, foo ko laal baax na. Waaw, bu dee bii aussi moom tamit moom la, pour massage la, mais lu mu am différence ak bii mooy bii huile la, su dee bii comme mousse lay nekk.
Ba pare dafay sedd. Waaw, dafa am menthe moom, ay saveur différence lay doon. Waaw, ay fraise, ay caramel et tout yëpp lay am. Mais bii moom moo ci moom la ci femme yi gën a taamu. Xam nga jigéen ñi moom dañoo bëgg xeetu menthe. Waaw, ba pare boo ko laalee moom da ngay mel da ngaa taal clim ci néeg bi ndax sedd tàngaay bi moom bii moo ci baax moom. Du moroomi huile bi ci instant yi.
Ñu ne Poroxaan Maam Jaara bu jeexee jeex na. Pommade yi ay ñoom cristal menthe yi. Waaw, yii nii accessoire yu sew yooyu.
Waaw, yii tamit ci la bokk moom. Ñëpp xam nañ ne ceeb boo ko toggee ba pare te amul xorom, amul yeneen yu sew sewaan yi, du ñëw daal, waaw.
Mais Ibra, il faut ma daal lay poser question parce que yii nii, ñu baal ma nag de mbokk internet yi, yii damay dégg célibataire yi nga xam ne amaguñ jëkkër dañ koy jël. Pour lan célibataire di jël yii?
Waaw, célibataire tamit mën na ko jël, mais du pour dara, parce que tamit am na ci ñoo xam ne moom célibataire lañ, mais parfois nag nga nekk ak sa copain du dara sax, mais pour Am envie flirter, xam nga yooyu tamit bu du si ñàkk quoi.
am envie flirter.
Te bu dee flirter noonu naturel tamit, ñëpp xam na ne am na leneen bu ca bu raxee leneen mooy dàq. Waaw, bu dee lii nag goût lay am moom, du dara, pour menthe la nii rek. Waaw, menthe la pour am goût bu neex. Waaw, xam da ci baax, même boo flirté wu nga toog ak moom di wax rek, senteur bi génn noonu rek am dara la.
Ibra, yow mii baal doomi jàmbur yi nga yàq.
Doo xale yi ñoo yàq seen bopp de, yàq ba leen. Bu dee bii di pilim la. Waaw, bii moom da nga ci laal sa parfum ba mu nooy népp. Boo yee fajar gi, xam nga yee fajar moom jëru ngay tàppaate di wis ndox, li nga koy laal rek. Waaw, day jugee ak envie. Waaw, day am bu jugee moom loo ko laaj ma jox la ko, mais boo ñëwee tàpp ko wala nga fëgg porte ba, day énervé.
Ibra, yow ku la ñeme ñeme lu baax. Sànq dama fi dégg nga ni jooy fajar, lu tax jooy fajar?
Waaw, jooy fajar parce que boobu cuuraay la, am na cuuraayam, am na parfum. Waaw, jooy fajar bi moom da nga koy taal yenn heure yi, fajar gi nga koy taal. Bu ko defee sëñ bi day sawar, bu jigee moom lu mu soxla dana mën a julli bu baax, mën a ñaan ay ñaanam. Bu ko defee tamit dana sawar ci liggéey bi. Waaw, bu fekkee nag moom da nga ko taala cuuraay boo xam ne moom nay metti la, nay metti, dafa am heure bu ñu koy taal. Yooyu yenn heure yi lañ koy taal, lu mel ne ay mën nga ko taal ay 1 heure de matin, waaw, wala lu mel ne ay karaw gaynde gi wala sos kaani, yooyu ngay taal heure. Mais jooy fajar bi nag, fajar gi rek nga koy taal moom. Waaw, am bu neex.
C'est xam naa bi ñuy dem Ibra da lay jox booy tabaski ji nga yóbbaaleen nday soxna. D'habitude dafa gis jigéen ñoo xamante ne ni bu ñuy sëy ak seen jëkkër yi, seen kanam yi day metti, day xat daal. Ça veut dire que est-ce que tey ku la seet si di nga am loo ko mën a jox loo xam ne?
Si, am na fi, am na ci ñoo xam ne ñoom dañuy seen bos day xaw a xat. Waaw, boo ñëwee fii am na yoo xam ne yu baax yoo xam ne macha Allah mën na la ko jox, doo xam ne du la jox perte blanche, du la jox ay infection yu mel noonu, yu baax yoo xam ne moom macha Allah moom. Waaw, boo ñëwee mën na la ko jox lu mel ne genre ay lubrifiant yu baax yoo xam ne macha Allah. Waaw, am na ci ñoo xam ne tamit ñoom seen bos day, waaw, yaa ma gën a xam. Ñooñu tey bu ñëwee am na ci yu baax yoo xam ne macha Allah mën leen ko jox, yoo xam ne duñ ci am dara lu leen métti moom, incha Allah.
Est-ce que Ibra, xale jigéen ñi nga xam ne dañoo mel ni man ndaw dem jënd ay anse poncé, est-ce que tey bu ñu ñëwee di nga leen mën a jox loo xam ne na yokk seen anse, yokk seen ween?
Waaw, yooyu yëpp am na ci marché bi moom, yooyu yëpp am na ci marché bi. Yoo xam ne moom macha Allah dañ koy kii, mais pour l'instant nii moom période bii moom dafa xaw a manqué, mais daanañ ko jaay nag. Waaw, pour l'instant nii dafa manqué moom, waaw.
Yan nga ñu fi mën a génnalaat yoo xam ne ku ko gis mbaa nga dégg ko, sa xel ak sa xol day daal di ñëw fi nga xam ne moom moo di Poroxaan cuuraay?
Waaw, maanaam ma Poroxaan cuuraay daal, bu ñu ko waxee ñëpp xam nañ ko. Cheikh Ibra marché HLM, li ñuy jaay baax baax yi jaay bëri na bëri goo xam ne mënul leen li ma lépp. Boo ñëwee fii am nañ drap blanc, drap blanc yu weex tàll. Xam ne ñëpp xam ne boo amee, boo nekkee ci sëy bi, parfois da nga def sa drap blanc, def décoration yu baax. Waaw, bougie LED yaa ngi fii, lampe vase yaa ngi fi, lampe yoo xam ne macha Allah, diffuseur yoo xam ne da ngay def sa parfum, en même temps dafay ànd ak vase. Xam nga peut être tàngaay, ñëpp xam ne ngay boyal ànd ba mu boy, nga ci xëpp cuuraay li ba pare. Boo rek tàngaay, xam nga ne alaaji lim la war a wulli du la ko wulli.
Wulli ban genre?
Ah, wulli yow nekk ak sa alaaji kay, tàngaay bi nga taal sa cuuraay mu war a dóor dóor yu metti, nga taal sa cuuraay ba pare ta ànd baa ngi boy, tàngaay bi tamit aussi, loolu du musiba lay doon. Léegi nag am nañ fi ay diffuseurs yoo xam ne yooyu moom da ngay branché ndox, ngay def sa parfum muy sedd. Bu ko defee lim bu doon day dem 10 minutes, dana dem une heure de temps. Yaay mujj ba ma ko na ko wàcc mu wala nga woo sapeur. Loolu moom maa la ko xamal.
Damay ñëw foofu, est-ce que tey jigéen ju fi ñëwoon tey seet si la, maanaam jëkkëram nekk góor goo xam ne du daw lu mat 5 minutes wala du daw lu mat 3 minutes pare ci yëf yi, est-ce que tey jigéen jooju bu ñëwee di nga ko jox loo xam ne bu ko joxee jëkkëram dana daw 30 minutes wala 40 minutes maximum?
Si, dina am. Am nañ fi yoo xam ne yooyu produit yu mel noonu waa pour góor ñi, yoo xam ne tamit macha Allah amul benn effet secondaire, yoo xam ne noonu lay demee moom góor gee koy use rek. Mais bu boobaa mooy li ma la waxoon léegi, message boobu, maanaam mu góor gi ci boppam, jigéen gi ci boppam mooy mujj daw, moom moo doon wut de Waaye mooy mujj daw ba max ko ne ko wàcc ba.
Sànq duggoon nañ ci vase, mu mel ni kon yow ku la seet si vase dina xewi, ndax dama fi gis genre sondel bi nga xam ni boo defaree sa néeg, taal sa cuuraay, daal di fay sa lampe, kii day yokku dara ci néeg bi.
Xam nga bu njëkk nit ñi dañ daan jënd ay bougie normal, di lal seen drap, di jël almet taal teg bougie, te loolu ñëpp xam nañ ne danse la. Léegi nag moo tax la ñu dem lijjanti, dem ba Chine lijjanti yi nga xam ne boo ko taalee guddi, ku ko gis nii ci écran bi da ngay foog ne lii bougie normal la, fekk lii plastique la, bougie LED la. Gisoo ko nii, am nañ ci ay bagages yu rafet moo nekk nii, genre exemple comme ni gisoo ko nii, yii yëpp ci bougie la bokk. Boo lalee sa drap blanc yi ngay décorer, pétale de rose yi nii, bu la neexee message bu la neex nga ciy bind.
Ci lii nii?
Waaw, lii mën nga ci bind message bu la neex, message d'amour bu mu gën a vulgaire wala nu mu gën a sexe rek. Waaye ay créer ay mots, waaye yaay xool noo ko bëggee rek, ay beige moi wala noo ko sentiree daal, yaa ma xam. Yaa.
Yow Ibra yow.
Bul wëlbati lii moom, yii moom ku ko bëgg a xam da ngay ñëw rek. Waaw, yii moom kumpa la. Waaw, kumpa la. Waaw, lii kumpa la, ma ngoog kumpa la. Moom da ngay bàyyi ba lal sa drap blanc, jëlal la këpp ko. Naka jëlal benn position bu mu tombé rek, yaa ma gën a xam.
Ah ok, affaire bi dañ ci créer par position.
Position, waaw, yaa ma gën a xam. Position yi soxor nga ci nekk, noo ko xalaatee mi ci biir, mais boobaa yow yaa koy jël. Lalal darab bi rek, këppale ko. Waaw, nii ngay def rek, ne ko ay ca dindil benn. Nee ko dindil benn, lu mu tourné rek, lu mu tombé loolu la. Écran bi tax na du leen ko woon. Waaw, ma ngoog, waaw.
Mais nee naa leen Porokhane Mame Diarra, tout est possible, fii lépp fi am. Jigéen ji nga xam ne sa jëkkër da nga bëgg mu may la kayitu kër wala mu may la leneen ak leneen, chercher ma Ibra fii ci marché HLM, mu daal lay jox xeetu baax baax, nga daal dem, jëkkër ji daal lay jox kayitu kër gi. Alors Ibra, fan ngay jëlee say bagage?
Waaw, bagage yi am na ci yu jugee Dubaï, am na ci yu jugee Chine, ah waaw, am na ci yu jugee Turquie. Bu dee nuisette yi, lingerie yeeg yooyu, yu ci ëpp moom Turquie lay jugee. Bu dee parfum yi, Dubaï lay jugee. Waaw, bu dee yeneen yu sew yi, yooyu am na ci yoo xam ne Chine lay jugee. Comme genre xeeti plateau yi ngay gis ni décoration yi, plateau yooyu yëpp, yooyu Chine lay jugee. Ku ci bëgg, parce que léegi bu njëkk jigéen ñi dañ doon jël seen i bagage rek teg ci table bi noonu, mais léegi dañu am ay plateau yu rafet yoo xam ne si ne mën nga ci ranger say parfum yu baax. Am na si ay plateau yoo xam ne pour cristal fer yi moo ko tax a jug quoi.
Alors Ibra, bu ñu jógee ci yooyu yëpp, accessoires yi, dem ci lal yi, dañuy daal dem ci li nga xam ne moom moo di cuuraay yi. Yan xeetu cuuraay nga fi am?
Cuuraay yi bëri nañ, bëri nañ, bëri boo xam ne macha Allah. Waaw, am nañ fi ay cuuraay gowe saaf, waaw, gowe miswi, gowe Angleterre, waaw, gowe mariné, bari nañ te am différent. Am nañ fi nàkk jidda, waaw, am nañ si nàkk soskaan yi, am nañ cokk gaynde, waaw, cocaïne, keccax.
Gaynde, nañ taxaw foofu. Cokk gaynde, ça ce qui veut dire lan moo tax?
La cuuraay la, xam nga li tax ñu tudde ko mooy cuuraay bi, matière bi ni mu mel dafa xaw a nuroog karaw quoi. Waaw, loolu moo tax ñu tudde ko la. Et puis dina neex na neexaay boo xam ne yow soo ko taalee, même ku góor gi bu taayaloon dana sawar mel ni gaynde. Loolu moo tax ñu créé ko loolu, tudde ko cokk gaynde.
Jigéen ñi nga xam ne dañuy soog a sëy, xamaguñ dara ci biir néegu sëy, yan xeetu cuuraay nga leen mën a wax yoo xam ne moom la ñuy taal ci tàngaay bi ak seddaay bi?
Waaw, cuuraay yëpp am na fi moom. Jigéen ñoo boo ñëwee, incha Allah, mën la wax, mën la conseillé la ay cuuraay yoo xam ne pour tàngaay moo ko tax a jóg, parce que am na cuuraay yoo xam ne mënoo koo taal ci tàngaay bi, dafay fort. Ah, yoo xam ne pour sedd moo ko tax, am yoo xam ne tàngaay bi moo ko tax a jóg.
Cuuraay yi nga xam ne nag taw beeg nawet beeg yooyu noonu, yaa ma gën a xam.
Waaw, yooyu tamit comme gowe yi ma la doon wax léegi, gowe yi ma doon limal léegi ci la bokk, mais gowe yi da nga koy njëkkee ba pare, après da nga door a taal cuuraay normal bi.
Alors léegi nag Ibra, lan ngay tàggoo ak lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo la doon seetaan?
Waaw, di remercier ñëpp. Ah, bala may remercier tamit, damay wax ak jeeg ji laay waxal. Waaw, instant yi dañoo toll période boo xam ne góor yombul, te ku ci góor, jigéen gu ci am góor na nga fexe ba téye ko. Téye góor nag léegi yomb na, parce que bagage yi léegi yombal nañ ko. Waaw, bu njëkk sax moom pour nga gis boutique yi mel ni jafe na, jafe na lool, mais léegi moom macha Allah. Waaw, te loo am prix yi xéewale la, loo am boo ñëwee di nga sëy sëy bi.
Fer am na ay fer yu toj sax.
Mani waaw, yëpp am na, nay metti, bul ma yërëm, waaw, juutal maag, maanaam tur yi dañoo bëri te xam nga écran bi laa bu ma tudd yenn yi. Waaw, mais boo ñëwee daal, même boo bëggee sax yow mën nga créer sa tur. Waaw, mën nga ne mën nga créer sa tur jëkkër. Waaw, ma xam ñu defal la ci message bu tàng boo xam ne ma sa waay bu jàkkaarloo moom day am envie. Maa xam nga loolu daf ci baax ci sëy bi, waaw.
Am loo xam ne dama ko xawoon fàtte tuuti, parce que lii nii sànq da nga ma ni ànd la. Kon mu mel ni Ibra da nga innové, da nga indi yeneen genre xeetu ànd yoo xam ne bokkul ak ànd cosaan.
Moom laa lay wax, moo tax may la période tàngaay la nekk. Tàngaay bi nag du laaj ngay boyal yenn ànd yi, xal yi di ko ci xëpp muy sërërali, coono la. Waaw, moo tax ma ne comme yu mel nii, lii day ànd ak lampe vase ba pare sa parfum ngay def ba pare muy seddal néeg bi.
Xam nga kooku doo bëgg sax fajar gaaw a jot, mais bu dee da nga cee taal cuuraay bi ba muy saxaar, Yàlla boo dajee jëkkër ju asma, kooku musiba lay doon.
Lan ngay tàggoo?
Musiba lay doon, waaw. Li may tàggoo daal mooy daal yéen ñëpp daal, ku dégg lii na nga njëkk a jéem a doxantu jël numéro bi comme d'habitude, 77 821 05 40. Am na numéro WhatsApp 77 821 05 40. Su la neexee ñu livré la ko, bu la neexee am na WhatsApp nga commandé li ngay commandé, ñu livré la ko. Marché HLM la nekk ci deux voies. Jeggu ci sëyu daal ci yow la neex, bu jeexee jeex na, fa leer, amul leneen.
Merci beaucoup.